Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.
Dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat. Ma dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat. Te tànk ci géejëm gi saxoo du su gépp te tibb ci xeewal yee kor dellu sedduwaat. Nawet baa ngi waamew Yàlla waa ngi di wal fu ne lu waay tax mu sax meññ na te loo gum mu séqiwaat. Ku dëkkaale ak Yàlla ngi nii ba jobaa ngi nii ku rëy ay jaloore ngi nii di xudwatu saalihaat. Lu jim njaaga Maam Jaara di njaag umu say xana am ndab lu fees lii dellu kuy ñëw di regg xaat. Samam kooma ngi andamba ngi soxna Jaara mi di ko day di waaj taay wow ku koy waaja taaruwaat. Samam kooma ngi andamba ngi.
Waaw, non, du problème, moo tax ma ne du problème.
Soxna Jaara mi di ko day di waaj taay wow ku koy waaja taaruwaat. Ku man góor ku raw kaay ngi ku rëy cër ku màgg ngi am yitte ak pëste fa ngi tey ku sàmmwaat. Te sàmmoom ga ak njaxlaf ga yin moo di gànjaram wasa bi xoona saa bi xoona ko daay jiwaat te teggi la defu ko daay ragal Yàlla di but mu war sallu kër saayam san ci kër doy lu dëkkiwaat. Ba tax li mu am duy kaf, ba tax li mu am duy kaf, ba tax li mu am duy kaf. Da ko jënd ñeegu rëy ndonook sonn bokkul sonn ñan ma day royaat mu far boole moom ñaari yépp daa doon ndam.
Day mel moom commencé naaj ak ndox ak dara mënu ko yàq.
Du soppiku.
Du soppiku waaw. Inox la waaw. Wax dëgg Yàlla.
Baarakallah. Ñaata la nii?
Juróom-ñaar.
Juróom-ñaar. Ah, ok, baax.
104 la woon. Biñ ko wëralee jumaa ji mu desoon fa ab lim ñu sàkkoon ci ngir barkeeloo ko ci soxna su tedd si. Soxna indi ci lim bi moo waral suñ teewaayu tey bi. Comme niñ ko waxee, boo xoolee fii jamono yi ñu koy liggéey sax xaw na fay jafe ndax jëmmi kii moo yombut. Ndax yàgg waaw xeetu weñ boo xoolee tul bi li muy jar fii yaakaar naa 140 000 dana ko mat.
Mu koy niru na ko lool.
Nga xam ne fële lañ ko mujjoon commandé sax, bitim réew lañ ko mujjoon commandé. Liggéey ko fa mu ñëw. Dañ ko wëralee ci li wër jumaa ji ak mbedd yi. Mu desoon Ñu indi woon ko ngir barkeeloo ko ci soxna su tedd si. Di ci am mbégte bu baax nag.
Bu baax.
Te xam ne moom képp ku defal sëriñ bi rek, soxna si nga defal. Ku defal soxna si, sëriñ bi nga defal. Ndax dara génn leen ci.
Lenn la lu mënta tàqali.
Wallaay ndeysaan, alhamdulilah.
Lenn lu mënta tàqali ko.
Alhamdulilah.
Lu ngeen teg fee rek, fii am na ci wàll. Lu ngeen teg fii it, fee am na ci wàll.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Lu mënta teqali ko.
Alhamdulilah.
Kon nag ñu ngi leen di santati bu baax ci turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, leen sant itam ci turu Cheikh Mouhamadoul Bachir mi ngeen mi ko fi nekkal. Waroon ngeen fee dajeeg moom, waaye dafa am ngant lu jàmp lu agsi ba tax mu wuute. Waaye ñi fi teew ñëpp moom lañ fi teewal, di ko rafetlu liggéey bi, di ñaan itam Maam Jaara nangul leen ko bu baax a baax. Yéen seenu liggéey moom, la ma leen waxoon rek, mënees na ci rafet njort ndax defin wi, ndax Yàlla musal na ko ci njistal. Jëfi pas-pas la ak yitte ju kawe. Loolu lañu gis ngeen di ko liggéeyee fële ci Touba. Foofu nag kon lu fa jóge ñëw fii rek, danañ jàpp ne faaw soxna si da koy nangu, ndax lu amut pas-pas, amut yéene ju sell moom, loolu Yàlla ci boppam moo ci njëkkut am soxla. Waaw, te ñoom lu Yàlla amut soxla duñ ci am soxla. Waaye yéen ginnaaw ci pas-pas ak yitte ju kawe ci ngeen di dox ba Yàlla agsi leen fii tey, kon lu ngeen jëf rek mën ngeen cee rafet njort. Ñu ngi leen di sant ci turu sëriñ bi, di rafetlu itam jëf ji, di ñaan Maam Jaara nangul leen ko te kàttanal leen, ubbil leen bunti xéewal yu yaatu ba lu ngeen yéene yoon wi rek Yàlla defal leen ko, te lu ngeen jëf itam Sëriñ Tuubaa nangul leen ko, Yàlla barkeel leen it te def leen ay mag, def leen magi sëriñ bi. Loolu lañ leen di ñaanal baaxu Sëriñ Tuubaa. Yàlla na Yàlla nangu jëf ji rek ci barke Maam Jaara. Yàlla na ngeen andiwaat yeneen yu barab bi soxla yu baree baree bare bare, waaw, andi ko fi, andi ko Touba. Waaw, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Waaw, sant nañ bu baax a baax. Waaw, sëñ Abdou kon mën na koo téye ba bu kilifa yi ñëwee rek, bu ko defee ñu waxtaan ci, wan leen ko, bu ko defee ñu xam lenn lu ne nuñ koy tege. Waaw, nu mu gëne rek. Waaye jàpp leen ne agsi na ci Maam Jaara. Waaw, Yàlla leen Maam Jaara ak nangul. Waaw, loolu waaw, ñun ñi la suñu xol gën a sedd.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Fii moom lu ngeen fi yokk rek yëg yokk, yëg yokkute gi. Lu ngeen fi yokk yëg ko. Waaw, lu ngeen fi def rek yëg ko. Waaw, alhamdulilah. Waaw, sant nañ ci yi jiitu ak yi teew. Yi ñëw it suñu xel rafet, suñu njort rafet na ci, suñu yaakaar dëgër na ci, suñuy xel it dal na ci. Waaw, xam nañ ne ci pas-pas rek ci lay ñëwee waat, te bu ñëwee it Maam Jaara nanguwaat. Jërëjëf, barakallah. Waaw, jërëjëf. Amiin, barke Sëñ Tuubaa. Sallam bi lay taasara barke Maam Jaara. Jërëjëf, sant nañ bu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki jullit, ñu ngi leen siyaare bu baax, di siyaare mbooleem waa daayira Xidmatul Xaddim. Liggéey bi nga xam si indi woon nañ ko fii tey ci Poroxaan, muy poubelle yi nga xam si dañ koo fàggaloon ku baax ki, muy liggéey boo xam si ni ku bàyyi xel fan yi ci ginnaaw am na ay poubelle yoo xam si ni ñu ngi ko defoon ci paak bu tedd bee wër jumaay Tuuba. Te it dañuy wax ni soxna si moom la ci ku baax ki waxoon rek, képp ko bu fi wut si boo ne fee jàng ma fekk la fi. Kon day mel ne loolu moo waraloon tey Xidmatul Xaddim jug ngir poubelle yooyu am yoo xam dañ ko indi fii ci paak bu tedd bi di Poroxaan, defal ko soxna si ngir jëmmi sëriñ bi. Kon Xidmatul Xaddim moom la indoon tey ci paak bu tedd bii. Liggéey boobu nag kenn ku ne xam ne liggéey la boo xam si ni xidma day dox ci tànk yoo xam si ni fas yéene rek fépp foo xam si ni ña ngi fay dàkk lu jëm ci sëriñ bi rek, xidma dafa bëgg a dugal loxoom. Moo taxoon tey ji ñu indi poubelle yi fii. Waaye poubelle kenn ku ne xam na ni mbokk yi ñu ko seqal muy suñ mbokk diaspora yi nga xam si ñoo bokk ci liggéey bi, ñoom ñu ngi leen jaajëfal baax seen taxawaay man, ndax lépp ñooma, ndax taxawaay poubelle yi ci ñoom la jóge woon ba egsi fii ci Touba. Ñu indi ko fii di ñaan ci barke sëriñ mu nangul ñu mboolem jëf jëpp. Yéen yi ñu ci am nag mooy liggéey sëriñ bi rek, Yàlla nañu ko nangul ci daraje soxna su tedd si. Di ñaan jullit ñëpp am jàmm ci barke Sëriñ Fall Lamp Baye Mouridina. Wassalaamu taala wa barakaatuh.
Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.